Li waral suñu teewaay fii, ñun collectivité lébu, dañoo wuy si rek woote Serigne Touba, ndax dafa waxoon ne nañ ko santale Yàlla ci bés bi, te alhamdu wa shukru. Kon jàpp nañ ne sant Yàlla, képp ku ko def da lay yéege. Kon sunu maam Serigne Touba mi créé bés bii ba tey ñu mën fee ñëw, man cee jële tuyaaba, kon loolu mën nañ ci am yaakaar. Nitu Yàlla nag la mbiram mel noonu, waaye ñun dañoo dabu si rek suñuy tànki maam, ndax suñu maam Serigne Touba radiallahu taala anhu, suñuy maam ñoo ko dalaloon ca Ndakaaru, kër sama maam Binta Mbeng. Barke ba fa wàcci moo waral tey ñu ñëw tey jii ci dëkk bu tedd bii, ci famille bu sell bii, ci nit ñu baax ñi, ñu ànd ak suñuy bokk. La région du Cap-Vert bi nga xam ne tey jii borom ndombi tànk yi fa nekk yépp ñooñu gunge, ñu ànd ñëw ci bésu Serigne Touba bi, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala ñu gën di ko def. Waaye nag daf si am lu extraordinaire, ndax tey jii bi ñuy ñëw, Yàlla dafa dogal ñu monter lu ñuy wax Lébu gi des médias. Lébu gi des médias, ay première image am fii lañ ko jëkk a defee. Kon tey fii si Touba, ci kanamu xalifa, ci kanamu sëñ Bass Abdou Khadre, fii la ñu lancé Lébu gi des médias. Lébu gi des médias nag, ci kanam tuuti danañu xam li ko ëmb lan la. Groupe de presse la boo xam ne tey jii lañ ko lancé, waaye li ko ëmb ci temps bu gàtt danañu xam lan ak lan a ci nekk, ndax tollooguñ ci. Dañ doon ñëw rek lancé ko fii ci Touba, tàmbalee ko, wax ko fii, ñu jëkk ko fee dégg. Les premières images fii lañ ko jëlee tey ci Touba. Kon ci bésu suñu maam Serigne Touba bi, looloo neex Yàlla. Waaye ñu dellu sant nag sëñ Bass Abdou Khadre bu baax ci accueil bi mu ñu defal, ci wax ju tedd ji mu ñu wax. Waaye ñu wax ka ne ko ci jamono indépendance ba tey, tey la ndey ji réew masa ànd ak délégation ñëw Touba. Ndey ji réew nag laa wax, borom ndombu tànk bu ne ñëw na fi ànd ak délégation, waaye ndey ji réew ju ànd ak délégation tey la masa am ci Touba. Mu méngoo nag ak ñuy lancé groupe des médias bu tudd Lébu gi, Lébu gi des médias. Kon jàpp naa ne incha Allah sëñ Bass Abdou Khadre it wax nañu ko ak moom, nangul nañu ko que dana ñëw gane si ñu, dana ñëw gane si ñu ngir topp tànk maamam Serigne Touba yooyu. Ñu nit ñu def suñu kemtalaay kàttan ci teraanga joo xam ne moom la suñuy maam defaloon Serigne Touba. Te incha Allahu rabbi, li ñu tàmbali tànki kanam la am, du dellu gannaaw, incha Allahu rabbi. Jàmm jooju li ñuy def nii, jàmm tax ñu man. Bu dul woon jàmm, taxawaay bi du man nekk. Kon jàmm jooju yàlla na sax. Waaye njiitu réew mi, président de la République, son excellence monsieur Macky Sall, daf ma boole ci ñi mu wax ni dafa yaakaar ci ñoom pour dalug réew mi, dafa yaakaar ci ñoom pour jàmmi réew mi. Moo tax booba ba léegi ñu sol suñu daal di dox jàmm jooju, di lëkkale mbokk yi. Fu am conflit ñu dem fa, fu am différence ñu dem fa, fu am juuyoo ñu dem fa. Loolu mooy suñu rôle. Tey ñi nu jiital, loolu lañ ñu jiitale. Dañ bëgg ñu représenter leen ci jàmm, dañ bëgg ñu di leen doxal ci jàmm, dañ bëgg ñu di leen waxal ci jàmm. Kon jàmm jooju moom la ñuy tàllal, moom la ñuy woote, moom la ñuy wax.
Ban appel ngay lancer dernièrement pour ndaw yi?
Donc appel bi may wootee ci ndaw réew ñi mooy jàmm, ndax ñoom ñooy ndaw yi, ñooy avenir. Kon ñoom la ñuy xàllal jàmm. Ku lay xàllal jàmm nag, boo ca ëpp tëddee yaa ko ëppale. Kon ñu ngi woo ndaw yi ci jàmm, ñu leen di woo ci volonté, ñu ngi leen di woo aussi ci ñu sàkku xam-xam, parce que xam-xam mooy yor réew ak volonté. Kon ñu ngi woo ndaw ñi ci volonté ak xam-xam boobu.